Alors Modou, dégg nga, ah, moom déjà lancé na hostilité yi, nee na combat bi, ndax xam nga li amateurs yi xaar ci yéen? Parce que maa ngi koy wax léegi, qualité ñaari mbër yi moo dem ba combat bi ñëpp yaakaar ni ça va être l'un des plus beaux combats de l'arène, parce que bu dee technique am nañ ko, macha Allah. Wax naa ko léegi, bu dee xeex mën nañ ko. Modou, wax naa leen, buy dugg day xeex, buy génn day xeex, bu jàppee day xeex, bu koree day xeex. Wax naa leen ni Boy Niang, avant de devenir lutteur, au plus bas âge la commencé jàng xeex, boxeur la njëkk a jàng. Kon bu ñu xeexee mu neex, bu ñu bëree mu neex, bu ñu damyee mu neex. Donc combat boobu moom lay wax mu ne ndax xam nga li ci amateur yépp di xaar?
Waaw, mais xam nga, xam di wax dañuy wax tay taylu la, parce que kenn jëlu fi avance pour lu nooy wala ay négociation. Non, affaire yi moom saa yi, ah, du yomb, incha Allah. Waaye lu yomb sax dafa baaxul, yëfu góor la, waaye du yomb. Waaw, maa dama ciy profiter parce que ci dugub bi dafa am lu ma fàtte woon, suma benn fans bu génn àdduna tey, buñ ma wax fi ma toog fii nii, muy Mariam Diallo. Ndeysaan, yaayam dafa génnoon àdduna même pas 21 jours, moom mu tegu ci tey. Su ma daan bëre, chaque fois day jógee Mauritanie ñëw. Ñu wax ma sànq dafa génn àdduna, di ko jaale ay mbokkam, di ko jaale waa Mauritanie yëpp, di ñaan Yàlla yërëm ko, xare ko aljana, moog waajuram yëpp. Waaye di ci profité di nuyu waa Gambie tamit, génération xarañ, di ci nuyu Pape Diouf président, di nuyu waa Mauritanie tamit, asi fans de club bi di ko ci jiital waaye.
Combat bu war a neex la, qualité yi nga am ak qualité yi Boy Niang am moo tax nit ñi am espoir que combat bi moo nar a dàq ci combat yi, narul am déception.
Waaw, man dama sawar ci bërekat, parce que ñaari bërekat bu ñu dajee, làmb day am, day neex.
Ñaari xeexkat tamit.
Waaw kay, moo tax kenn xalaatul mu yomb, non, mais nañ ci Yàlla may ndam rek ñun, incha Allah, waaw.
Mais Malick, xam nga combat bi dafa jaay boppam, wax nga ko. Présentation la, te dañu nekk aussi ak suñu ay nawle. Suba mu nekk jour ouvrable.
Tout à fait.
Léegi li ñu bëgg a def mooy kenn ku ci nekk am na ñi ngay woo. Boy Niang am na ñu muy woo. Bii première présentation bi la, mais yeneen ak yeneen ak yeneen mi ngi ñëw. Te bu ñu nee drapeau président Macky Sall du yomb, nekk na événement boo xam ne événement bu rëy la. Boy Niang ak Modou Lo, non, bul son, dinañu xeex, dinañu bëre.
C'est clair.
Parce que Modou Lo mësta yàq làmb. Bu dee ci làmb dañuy wax Modou Lo mësta am carton jaune ci làmb. Boy Niang dañ ko tuddee l'ambassadeur de la non violence. Kon mun naa wax ni keroog moom ba muy bëree ak Balla Gaye, même marche yi ñi nit ñi di jaar dañ fa toog sàkkatuma laa nag muy bëre ñaari mbëru réew. Ñaari mbëru réew nag bu ñu dajee bëre ba naaw la. Boy Niang am nga combat, mais le Modou Lo aussi xam ni am na combat.
Ça c'est clair. Kon ñu bàyyi leen rek, xam naa ni Cheikh ñoom ñu def le mot de la fin, mais aussi comme ay leader lañu, li nga doon wax sànq daf leen concerné ñoom ñaar, parce que tey tolluwaayu réew mi, ah, kenn ku nekk war nga mun a àddu woote jàmm ci réewum Sénégal, ndax bu ñu dee organiser làmb sax, jàmm moom moo fi am, moo tax ñuy organiser làmb. Ñoom ay porteurs de voix lañu, ay leader d'opinion lañu, war nañu mën a réew mi ak tolluwaay beeg xët-xët jeeg xëccoo beeg tension bi fi am, kenn ku ci nekk def appel ci ñu dal ci réew mi, jàmm am ci réew mi. Bu la nit ñi déggalee loolu, yaakaar naa ne moo arrangé ñëpp. Kenn ku ci nekk war nga lancer message ci loolu balaa ngay woote ci làmb ji, parce que am na yeneen daje yu ñu war a def. Comme je l'ai dit au départ, lii du face to face bu nga xam ne dañuy taxaw naan maa lay def nii, dinaa la dóor, dinaa la duma. Eggaguñu foofu, tegante dënd eggaguñu foofu, ci présentation rek lañ toll.
Waaw, comme li nga wax, El Hadj Malick, parce que bu ñu dëkkee réew, ñun ñëpp nekk fi, suñu lépp nekk fi, suñuy waajur rek, suñuy njaboot, lépp nekk fi, day jar bu amee lu ñuy wax lu yoot, ku ci nekk boo mënee artu nga artu ko, parce que tey ku waxul, ëllëg lu am yow da ngay am toor, parce que tey am na ñoo xam ne Yàlla lu mu ndaw ndaw may leen kàddu, bu ñu waxee sax, bu dee 10 personne dinañ leen déglu. Di wax rek comme lu ñu waxoon, réew mi Sénégal, le pays de la teranga lañ wax, dëkku jàmm. Am na yoo xam ne wax dëgg Yàlla mosuñu ko fi gis, mosu fi am, te ñaanu Yàlla moo am fi. Comme li nga wax tey, bu jàmm am woon du ñu toog fii di signature. Jàmm ci la lépp xaj, te ay du yem ci boppu borom. Lu ñuy wax wattaqu fitnatan laa tusiibanna lazina zalamu minkum xaassa. Ay du yem ci boppu borom. Tey bu ñu taalee ay Ñoom ñi ko taal sax mën nañ ci bëgg a génn, duñ ci génn. Ñu ci seen yoon nekkul it, ñoom mën na leen laal, te boobaa arrangé wul kenn. Di wax muy politiciens yi nekk ci dëkk bi, moomuñu réew mi, dañuy dem bàyyi ko fi. Ku fiy toogaat du éternel, nguuru Yàlla rek moo dul jeex, nguur yëpp dafay jeex. Ñi fi nekk ak ñi nar a ñëw yëpp, lépp nañ ko def ci jàmm, ci fair play. Yàlla moom mooy joxe nguur, nguur Yàlla moo koy joxe, mais ànd ak dal, ànd ak dal, parce que ci la lépp xaj, ci la lépp xaj. Dañaan daal Sénégal Yàlla def fi jàmm. Di nuyu suma waa village bi samay waajur jógee, muy waa Fandène ak waa Taïba Ndiaye. Di nuyu encore waa Parcelles, di nuyu monsieur le ministre Amadou Ba, di suñu ministre, premier ministre, nekk fi pour Sénégal yëpp. Di ñaan liggéeyam Yàlla na ko yéen bi ko président yéen, Yàlla na woyof toll. Xam nga, di nuyu Cheikh Oumar Anne, di nuyu Adama Faye, di nuyu sama père nag, fa laa waroon jiitoo, muy père Biram, sama papa la. Di ko nuyu am di ko xam nga, di nuyu Lor, sama commandant boobu, xam nga, di nuyu ñëw am sata sama staff bi ma àndal yëpp. Du masawu tamit ñu ne ci suuf, puisque ñi ñu àndal amaana ñi ne ci suuf ñu ëpp, te bu ñu sañoon ñu yéeg fii fekke, mais amaana xaju fi. Xam nga, di nuyu tamit Ngagne de Sagana Diop, di président, di coach basket bu Sénégal. Ñu am ci compétition yi jëm, di leen ñaanal Yàlla may leen ci ndam, moom ñoom góor gi si Dieng, ah ñoom Youssou Ndoye, ñoom Badou, di ko maso encore muy Papa Aline Ndiaye. Di nuyu ñëpp, ku lim da ngay jiw. Mbëru Parcelles yi am combat yëpp nag, di leen ñaanal Yàlla may leen ndam. Waa Rock Énergie, waa Jàmbaar, bépp mbër bu nekk Parcelles am combat, Yàlla na Yàlla may ndam. Ñi amul combat, Yàlla may leen combat. Vraiment Sénégal Yàlla na fi def jàmm, Yàlla na fi Yàlla def jàmm. Di nuyu ñëpp, di gërëm ñëpp. Jërëjëf, asalaam.
Boy Niang, l'ambassadeur de la non-violence, yaakaar naa ni bu wootee jàmm war na ko woote moom tamit.
Waaw, noonu la Malick. Sénégal moom, ko lu ñuy waxee rek, dëkk jàmm la, te ku xam ne rek jàmm moo gën lépp. Te Sénégal moom, ko lu ñu ko waxee rek, ñu ñëpp ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay. Le fait que nga mun nga far fu la neex, ku ne am nga droit far fu la neex. Waaye ñun moom dañ nekk ñoo xam ne ay leader d'opinion lañu. Fu ñu nekk rek dañoo war a wax pour Sénégal, mais pas pour qui que ce soit. Li ñuy ñaan mooy képp ku rek koo xam ne yaa ngi ci politique bi rek, mun nga def sa métier comme sa métier la, comme nu ko waree, mais ñu sol population bi xam ne Sénégal kenn waru ci def ay, kenn waru ko def la lu dul jàmm. Élection bu ñëwee tamit ñu def ko, kuy gagné gagné, keneen ki dem, parce que comme ni Modou wax rek, fii moom benn nguur moo dul jeex, nguur yëpp dafay jeex. Suñu borom rek moo fi nekk éternellement, mais ñëpp da ngay toog, boo paree keneen dem, loolu moo fi nekk. Donc waru am kenn violence. Bu affaire yi jotee rek, ku ci nekk dem ki nga faral nga wooteel ko, Yàlla moo xam kan lay jox ndam gi.